Bismillah, barke borom Touba. Premier épisode ngir wane ne Xaadim Njaay Rachid ak ku tedd ki dañoo wuute ay pas-pas. Ba pare li ku tedd ki jàngale, Xaadim Njaay Rachid da koy weddi. Tey li ma ciy njëkk a indi mooy ndax yonent bi ci leer lañ ko bind wala binduñ ko ci leer. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dafa gëm di jàngale ne yonent bi ci leer lañ ko bind, te bi muy nekk yonent, maam Aadama ma ngi ca ban ba ñu tëral, maanaam sàkkaguñ ko. Loolu Xaadim Njaay da koy weddi, nee na loolu amut. Maa ngi nii ci xasida ak Muxaddamaatul Amdaax. Sëriñ bi nee na nubbu watu hoo yonent bi nubbuwaam gi nekk gi nekk am nabi kuñ solo xadin jalat feeñ na xablal baraaya njëkk mbindeef yi lëxoo ñeel na ko moom yonent bi ak sab ko ak jiitu kañ xiinal jaddu waxtu wa nga xamee ne maamam aadama fi tiine ma ngi ca ban ba yox sanu ñu tër ko fa sàkk guñ ko. Lii benn la. Boo ñëwaatee ci biir nee na ko la anta lazi ontiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa i wa tiini. Loolu ma ngi ci xarfu laam. Kon benn ngi noonu. Ñaareel bi, boo ñëwee ci xasida gi mu tënkee muhammadun rasulullahi, moom ku tedd ki nee na man sàkka, képp ku sikk sàkk fii kaw nem ne abdillahi ci nekkuk doomu abdillahi ji, kooku mooy kan? Muhammadin saydina muhammad nuural waraa di leerug mbindeef yi. Képp ku sikk sàkk ne yonent bi mooy leerug mbindeef yi, fallaahi yow mi sikk sàkk loolu da ngay fo, ab fokkan nga, ab caaxaankan nga. Kon ku tedd ki lii la gëm di ko jàngale. Xaadim Njaay Rachid dafa weddi loolu. Maa ngi leen koy tegal après ma indi leen xaddis nag ba xam yonent bi moom lan la jàngale. Ngeen xam ne Xaadim Njaay dafa wuuteeg njàngaleem yonent bi, wuuteeg njàngaleem Serigne Touba.
Yonent bi kenn bind ko ci leer sax. Yonent bi ci suuf lañ ko bind. Sunu maam Aadama nañ ko bindee noonu lañ bindee yonent bi. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la nu jàngal. Alxuraan moo nu jàngal loolu. Innama ana basarun mislukum.
Kon yéen a ko déggandoo. Xaadim Njaay nee na yonent bi kenn bind ko ci leer, te Serigne Touba dafa gëm ne leeru yonent bi ci la lépp soqeekoo. Li noorihi kullu noorin saatian bi sana nooru nujoomi wa nooru shamsi wal xamari. Loolu la maam alaaji Maalik gëm di ko jàngale. Wa innahu id araada allahu nashatana abana min noorihi nooran nabil alami. Cheikh Ibrahima Ñas tamit ne nooruhu awalu wujudin. Kon moom dafa wuute pas-pas, wuute am njàngale ak Serigne Touba ak mag ñi ci réew mi. Léegi nag lan la ci yonent bi jàngale? Moom ma ngi indi aaya boo xam ne nii jote wuteeg li ñuy wax dara. Xul inama ana basharun, man mbindeef laa, lu mu joteeg ci leer lañ ma sàkk, waxi dofam yi. Léegi nag maa ngi ci musnad imam Ahmad volume 34, buñ te demee page 202, ñu xool lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Hadis 20596, ñu jëlee ci maysaratil fajri, an maysaratil fajri xaala mu ne xultu man maane yaa rasulallah, yow ndawal yàlla li. Moom moo ko laaj ne ko mata kutibta nabiyan, kañ lañ la décrété nga nekk ab yonent? Xaala yonent bi ne ko wa aadamu, boobu day maam aadama, bay na ruuxi, ma ngi ci diggante ruux wal jasad ak yaram. Kon sallallahu alayhi wa sallam nee na bañ koy def ab yonent, maam aadama ma ngi ci diggante ruux ak yaram, maanaam ñu ngi koy sàmbale. Loolu benn la. Ndax yonent bi ci leer lañ ko bind? Nañ demaat ci beneen téere xadis. Léegi maa ngi ci musannaf bu Abdurazaq al juz'ul mafxuut. Boo ca demee dafa ubbi ab buntu baabun fii taxliqi noori muhammadin. Bunt bii li muy jàngale mooy bind gi yàlla bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ca demee ci numéro, maanaam page 70, xadis numéro 18, ñu jëlee ci Abdurazaq moomu, mu jëlee ci Mahmar, mu jëlee ci Ibni Munkadir, mu jëlee ci Jaabir ibn Abdullah sahaaba bi. Qaala mu ne sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, man maa laaj yonent bi an awwali shay'in xalaqahu llahu taala, lan la yàlla njëkk a binde? Fa qaala yonent bi ne ko huwa nuuru nabiyika, leeru sa yonent la yàlla njëkk a bind. Yaa Jaabir, yow Jaabir, xalaqahu llahu, yàlla bind na ko, suma xalaqa fiihi kulla xayrin, ba mu paree nag wépp yiw ca loola la ko bind. Wa xalaqa baadahu kulla shay'in, ca ginnaaw ba nag mépp mbir mu am ci loola la ko bind. Lii la Sëriñ Tuubaa gëm, moom la yonent bi jàngale. Xaadim Njaay lii la weddi ba pare di indi aaya boo xam ne ni qul innama ana basharun mislukum. Loolu lu mu jotee ci leer lañ ko bind. Bind la ci leer daa tee nga nekk yonent. Waxi jaahilam yooyu muy wax. Kon premier épisode ngir wane ne Xaadim Njaay jàngaleem jaahil lay jàngale, njàngaleem wahabis mu wuuteeg li yonent bi jàngale, wuuteeg li Sëriñ Tuubaa jàngale. Képp ku koy topp ci réeram googu nag, bismillah, jërëjëfe borom Tuubaa.
Ba pare yonent bi gën di mbindeef, yaay yonent bi gën di mbindeef, ñëpp deew ci islam, ñëpp safara lañ jëm.
Astafurlah.
Astaghfirullah, la ilaha
Safara lañ jëm, safara.
Astafurlah.
La ilaha illallah.
Ragal leen yàlla.
Ibra Faati.
Wax ju ñaaw ji wahabis yi di wax waaye juru yonent bi, Ñaaw na trop. Te buñ waxee ñu ne Sénégal dañ fiy saaga Yàlla, dañ fiy saaga yónnent bi. Te xayawaan boobu di Omar Sall, dégg ngeen ko fi mu ne Yàlla la neex mu lakk bàyyi yónnent bi, astaxfirullah ci wax ji sax. Gone yii di ko ci topp, ngeen dégg kii ne waajuru yónnent bi ma nga safara, bu góor bi ak bu jigéen bi. Lii lañ dëkkee di ko tasaare. Kon bu ngeen déggee ñu saaga ab sëriñ, xam leen ne ca yónnent ba lañ tàmbalee, ndax tudd waajuru nit ne ma nga safara, te Yàlla suñ borom wax ci Alxuraan ne du mbugal nit te yónnewu ko ab yónnent. Te Abdallah mi waajuru yónnent bi fekku fi yónnent bi laataa muy gane àdduna, moom Yàlla moom na ko. Amina moom it fekku fi yónnent bi bi muy woote, ndax bi muy am 6 at moom it la ko suñ borom moom. Kooku nan lay gëmee? Te Yàlla wax ci Alxuraan ne wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan, du ma mbugal nit te yónni ma ci moom ab yónnent. Ñu dëkk di saaga yónnent bi rek, nga xam ne ñu du julli sax ci la ñuy basé woo ne yéen bu ngeen demee ci diinay nasaraan, chrétiens yi par exemple, yéen jullit ñi nee ngeen seen yaayu yónnent bi moo gën ci xeet bi, muy Sayyidatuna Mariama, Yàlla wàcc na ci moom aw saar, wax na ne moom la tànn ci jigéen ñi, te yéen seen waajuru yónnent moom yóbbu ngeen ko safara. Muy lu doy waar. Lii mooy pas-pasu wahabis. Bu ngeen gisee kon nag ñu tudd ab sëriñ ne ci biddaa la nekkoon wala day bokkaale, wala ñu tudd sufiyanke yi wax leen lu ñaaw, yónnent ba lañ tàmbalee. Te Sëñ Musaa Ka nee na la daloon gaa ya ànd ak yónnent ba, misaal ma war naa am ci gaa yi Bàmba. Ginnaaw yónnent bi la ñuy yóbbu ay waajuram safara, beneen sëriñ buñ fi yóbbu safara wala ñu wax la bokkaale kan nga, waru leen a bert. Lii ñaaw na trop. Jërëjëfe borom Tuuba.